Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, noo ngi fàttali waru gar bu nu sunu Borom digal te nu sàggane ko ba mu jural nu tey ak yonjax. Ak yonjax mooy fasal, mooy échec. Boo gisee julli gi échec, dafa am ndigal lu nu sunu Borom digaloon te nu bàyyi ko, sàggane ko. Loolu ndigal mooy dimbalante, jàppante, bennoo ak dimbalante. Loolu moo doonoon principe bi jiitu ci lislaam, nga xam ne moo taxoon islaam a am doole. Am nay jamono ku bëgg a laalub jullit danga ko wàcc, ndax boo ko laalee gis jullit ñëpp, ndax booba li suñu Borom digle dañ cee nekkoon mooy bennoo ak àndandoo. Ndax wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dee leen dimbalante yéen jullit yi, dee leen dimbalante ci lu baax, dee leen dimbalante ci aw yiw ak luy juralu ko ragal Yàlla. Waaye lépp luy waral bàkkaar wala noonoo wala safaan, bu leen ca dimbalante, waaye lépp lu baax dee leen ca dimbalante. Sallallahu alayhi wa sallam ne jullit ak mbokkum jullitam dañuy mel ne ay baaraam. Juróomi baaraam yi, benn bu ci làgg woon ni nguutu la banku, yee des du ñu amati njariñ. Benn bu ci daggoon, yee des du ñu amati njariñ, wala danañ ñàkk 80% ci lañ mënoon. Nee na wala ñu mel ne ab tabax. Ab tabax ay daggit ay daggit la ñuy jàpp di ko boolante, ñuy jàppalante, di jàppalante, di jàppalante ba lii taxaw tiim na. Waaye bu fekkonte ni jàppalante googu amul woon, kon dara duñu tiim tey, dara du fi ne. Nee na jullit noonu lay mel, noonu lay mel ak moroom. Nee na jullit ak moroom ma dañoo war a mel ne aw yaram, benn cër bu ci ñàkk jàmm, yi ci des yëpp ñàkk ko ba ba mu koy am, ñu soog ko amaat. Waaye feeg cër boobu amul jàmm, cër yi ci des duñu am jàmm. Ndax loolu mooy dox ci jullit yi tey? Déedéet. Jullit yi moom taxaazul, tanaafur, tadaabur moo ci am léegi, wonante gannaaw, dëddoonte, gàccelante, kenn ku nekk seetaan sa moroom, seetaanante moo xew. Kenn du laal benn jullit ba kenn wax ca, ku ne sama yoon, sama yoon nekku ca rek ngay wax. Suñu bokk yee ci Palestine tey, ñu ngi leen di noggutu, di leen néewal doole, néewal doole bu jéggi dayo, boo xam ne àdduna bépp maase na ci xam ne jéggi na dayo. Waaye li ci gën a tiis, jëlale naa seetaan gi ko jullit yi seetaan, waaye àndandoo gi noonu lislaam yi àndandoo ci kawam, ndax réewu Europe yëpp ak Amérique yëpp ñu ngi ci gannaaw Israël. Amérique dafay yóbbu ngànnaayam, réewu Europe yi ñu ngi koy jàppale, di fa yóbbu seeni ngànnaay, di fa yóbbu seeni soldat. Allemagne tey jii ñaari jullit yi manifesté ngir jëmbale jàppale Palestine, ñu jàpp leen. Ña ngay jàpp jullit yi ngir naqarlu gi ñuy naqarlu la xew Palestine ci mbedd yi képp, dañ leen ciy jàppale tëj. Réew tubaab bi yëpp noonu lañ àndandoo ci gannaaw Israël. Réew yi ba gën a yàcc ci seetaan, kenn waxu. Te nag doole lislaam a ko yor. Inna al izzata lillahi jamian, lillahi jamian wa lil muminin. Yàlla nee na tedd nga ak doole jullit yee ko yor, Yàllaa ko yor ak jullit yi. Waaye jullit yi ñoo saataan, ñoo seetaanante, ñoo bàyyente, loolu tax mënuñoo am doole. Ñëpp tey, réew jullit yëpp tey booy àndandoo woon def ne réewi tubaab yi, kon lii aw ni lii am ñi du am. Waaye ñëpp a ngi seetaan. Réew jullit mu ne ambassade Israël, ba ci suñu réew mi ambassade Israël baa ngi fi. Daggub diggante sax amul njariñ, kenn sant ko kenn, ndax koo dagg seen diggante doo mën ci moom dara. Waaye nag bi diggante bi relation yi amee ba ñu amati ambassade, su lu mel noonu xewee, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk war ngaa dem ci ambassade ba nekk ci sama yow nga dénoncé ko fa, bàyyi nit ña fa nekk itam ñu dénoncé ko, naqarlu ko, bind seeni tract yónnee fa, dénoncé ko ci lu dul violence. Ñëpp dox si ba ñëpp xam ne def nga ci li nga mën. Réew mii tey na nga ne waroon naa fekk ñëpp xam ne état islam, état Sénégal bi def na lim man ci lee ñuy teg waa Palestine. Na nga ne waroon naa fekk ñu gis ne population bi ci nekk, bi fi nekk def nañu li ñu man ci lee ñuy teg waa Palestine. Ñëpp war nañu génn ci mbedd mi naqarlu, naqarlu. Duñ ko defee violence, duñ ko defee dara, waaye naqarlu Doxu jàmm boo xam ne naqarul lee ñuy def Israël. État bi def ci war wax ak seen ambassade bi fi ne def ca fa ba fa seen doole yem waroon naa bu ko réew kon nee muy demee tey dina demee, waaye dañu ne yegg ci seetaan kenn jéemu ci dara. Réew àndandoo ña ngi leen di rey rey woo xam ne ñaaw na te jéggi dayo. Ay bomb la ñuy dóor ca kër yi, yow ne nekkatul sax ca jabar ba place ba ñuy xeexe déedéet, waaye ca biir kër ya, ca biir nit ña la ñuy dóor ay bomb di far ay kër, far njaboot goo xam ne dañuy dóor bomb seen kër, ñoom ñëpp ñu maasa far. Ay junni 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 dee nañu fa, ay junni lu ëpp loolu làgg nañu fa, lu ëpp loolu ci ay gone ña ngi ca mbodd yi taxawaalu, lu ëpp loolu ci ay nit ña nga fa gaañu nekk ci mbedd yi, seeni kër yàqu, kenn dimbalewu leen. Ma ni bokk yi loolu ñaaw na lool. Loolu nag moo jural lislaam yoon njax gi mooy gi ko dal, loolu rek ko jural seetaanante gi rek ak wàccante gi. Loolu fépp la, ba ci sunu réew mii sunu kaso yaa ngi fees dell ak suñuy doom, ana ko ci wax? Kenn waxu ci. Sunu kaso yaa ngi fees dell ay junni sunuy jabar, sunuy soxna, sunuy doom, sunuy sët, sunuy jarbaat, sunuy mbokk ñu ngi ci kaso bi. Koo ci laaloo laajoon lu la fi dugal moom du la mën a wax lu leer, ke ko fa dugalee du la wax lu leer, doole rek. Ana ko ci wax? Seetaanante. Seetaanante googu nag moo nu jural bis boo bëggee ku la dimbale doo ko am, ndax salaa salaam nee na ku dul dimbale kenn, kenn du la dimbale. Ku seetaan sa morom mu soxla ndimbal nga seetaan ko, dimbale woo ko, bis boo soxlaa ndimbal ñëpp dañ lay seetaan, ndax fa kamaa tadiinu tudaan, loo leb rek lañ lay fay. Seetaanante gii nañu ko bàyyi, moo nu jural lii nu dal, moo nu jural lii nu dal. Waaye bu fekkoonte ni balaa kenn alalu jullit da nga ko waaj, mu mel ne na mu demewoon bu njëkk. Sallallahu alayhi wa sallam daane unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbaleel sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee. Buñ ko tooñee jógal taxaw ci wetam, ànd ak moom lu mu laaj ngeen def ko ba tooñ ba faj tooñ bi. Bu tooñee jógal taxaw ne ko téye ci loxoom ne ko sama waay yaa tooñ, nii nga def du nii. Kenn defatu, kenn dimbaleetu ko, kenn dimbaleetu kuñ tooñ, kenn dimbaleetu ku tooñ. Ku ne lu xew da nga naan sama yoon néew ci. Ku ci jàppul sa doom da nga naan sama yoon néew ci. Ku ci jàppul sa baay wala sa rak da nga naan sama yoon nekku ci. Moo taxit boo jàppee sa doom, bu ñu jàppee sa doom wala sa soxna wala sa baay wala sa rak, yoonu kenn du ci ne, ndax seetaanante moo ko seetaan. Nan wàññi xeex, nan wàññi seetaanante gi, nan bàyyi seetaanante gi te jàppoo attaawun alal birr. Lépp jullit nekk na jullit ne na mbokk ci jullitam doo tax jóg taxaw ci wetam. Hôpital bii tey boo fi demee gis koo xam ne kii ma nga wopp lu néew a koy faj, waaye kenn jàppale wu mën na faa tëdd ba dee. Ñay faj sax duñ ko tal, mën na faa tëdd ba faatu te kenn du ko dimbale. Te bu njëkk da nga daan gis borom alal joo xam ne day xëy dem ci hôpital, seet wutiwu fa dara rek lu dul gis ko lottoon dimbale. Bu njëkk daa nga gis ko dem ci ku jóg ñu ne tey dafa am, mu yor alalam def ci poosam dem tribunal, toog di dégloo ba gis ko ñu tooñ mu jàppale. Man xam naa ci ay nit, xam naa ci ay cas, kenn defatul lool. Sa yoon néew ci yow, yëgoo naa yow audience nga am, yëgoo ni kenn wopp na, yëgoo ni kenn naka ca kaso ba, yëgoo ni dara. Te moo ne am na ñuy sonn de, yow nag sonnoo, moo tax yëgoo ko. Maa ne bokk jullit yi nan jàppalante te dooni jullit, yor jukkoy jullit, te dellu àndandoo, dellu bëggante, dellu wóolante, dellu yërëmante, te jàppalante te Yàlla tax. Suñ ko defee Yàlla dana ñu dimbale. Yàlla sa yonent sallallahu alayhi wasallam dani ku dul dimbale kenn, kenn du la dimbale. Te itam ma allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. Nee na feeg jaam baa ngi dimbale mbokkam, Yàlla di ko dimbale. Feeg jaam baa ngi dimbale boppam, Yàlla di ko dimbale. Waaye ku dimbalewul kenn, kenn du la dimbale. Man laa yarham laa yurham, ku yërëmul kenn, kenn du la yërëm. Kon loo bëgg nit ñi def la ko, def ko nit ñi. Del dimbalee, del yërëme, del dimbalee te Yàlla tax, del yërëme. Bis boo soxlaa ku la dimbale, gis na la dimbale. Bis boo soxlaa ku la yërëm, gis na la yërëm. Waaye maa al asaf jeex na, amatut. Kenn ku nekk sa bopp rek, bopp sa bopp sax xaw ma lu ko fi andi, waaye lor na bokk yi. Kenn ku nekk ka nga dendal dee ko nemm ko te du ko seet te du ko dimbale te Yàlla tax. Bu lotee nga dimbale ko, lu mu nekk nga dimbale. Dee ko nemm ko te du ko seet te du ko dimbale te Yàlla. Dee ko nemm ko te du ko seet te du ko dimbale te Yàlla. Dee ko nemm ko te du ko seet te du ko dimbale te Yàlla. Dee ko nemm ko te du ko seet te du ko dimbale te Yàlla.